Ma ne ko ci ndaanaan daanu na de, ndaanaan daanu na de. Waaye si non si ndaanaan daanu na. Ay, bii moom rëcc na ma moom, bii moom rëcc na ma moom, bii moom wax dëgg Yàlla rëcc na ma. Gàllaaj jàpp na ma nag. Non si gàllaaj jàpp na ma. Barke yow mal xuloo jël basar. Non, gàllaaj jàpp na ma ci fair play. Gàllaaj jàpp na ma. Jàppale le meilleur chroniqueur du Sénégal, Abdou Nguer. Bii moom rëcc na la moom. Am nga jàmm. Non, bii noq na laa rëcc nag. Baye Abdou Nguer, yow en tant que meilleur chroniqueur du Sénégal, maanaam lii xew ci réew mi te yëgoo ko, yëguma ko, am intéressé wu la. Non, gàllaaj jàpp na ma nag. Man gàllaaj, non si gàllaaj jàpp na ma nag. Gàllaaj jàpp na ma de. Waaw, non non, liggéey nañ ma. Yii non, liggéey nañ ma. Sëñ bi nee na ma ci taatu mbaam lañ ko saañ. Non, gàllaaj jàpp na ma nag. Non, ndaanaan daanu na nag. Ndaanaan daanu na. Ndaanaan daanu na. Non si daanu na. Waaw, non, ndaanaan daanu na. Dëgg Yàlla, fi mu ne nii moom, excuse me de, maa jéggal bu baax. Non, lii ma non yëgu ma ko gàllaaj. Moo tax léegi damay nelaw rek, man fu ma toog nelaw. Non, man li xew ci réew mi laa xamatu. Damay xëy war a xool actualité yi di nelaw. Barki démb laa xëy taal sama ordinateur ba war a xool li xew ci réew mi, sama ginaar ga dee. Ma ni oh oh, lépp yàqu. Te ginaar googu dama ko bëggoon. Wop pop pop pop, no rëcc na ma nag. Barke yow mal xiyam. Waaye nag d'abord les actualités. Baye Bamba Dièye, Cheikh Bamba Dièye, ma ne ko ci Cheikh Bamba Dièye, am nga jàmm. Noonu yëguma ko. Excuse me de, Baye Bamba Dièye, non, maa ngi jéggalu sëñ bi, sëñ bi jéggalu sëñ bi, maa ngi tuub de, maa ngi non yëguma ko nag, yëguma ko woon de. Loo wax tooñ ma, yëguma ko. Barke yow mal xuloo jël basar, Baye Bamba Dièye, yëguma ko. Excuse me. Wóor xool tey laa ko yëg, mais en l'air, mais daa jàllul, daa jàllul, maanaam ñi ko war a jàllale ko jàllalewul.
Mais loolu, il l'a fait dès son entrée. Du lu bees de.
Déedéet.
Il l'a fait dès son entrée, yàgg na de. Xam nga, gis nga, moo tax may wax ne il est temps que ñii ñu débarrasser wu si ñoom pour de bon, parce que pourtant lii il l'a fait bu yàgg. On a même communiqué sur ça, mais malheureusement communication kii bi jàllul.
Fu mu war a àgg du fa àgg.
Xam nga, jàllul fu mu war a àgg, àggu fa.
Maanaam da leen a intéressé wul. Maanaam journaliste yoo xam ne deal projet Sonko nii, Sonko naa, moo fi waxoon, moo ñun daal moo fi waxoon. Man fan yëpp ay actualité moo fi waxoon laa gis ba Bamba Dièye. Yee, excuse me de, excuse man daal damaa toog ba ci yàgg dugg ci internet bi, dégg ñu ne Baye Cheikh Bamba Dièye mise en jour na AIBD. Ma ne ko ku corriger sa bopp nga insisté, ma noq lay cour. Barke yow mal xam ku corriger yaa xam. Waa APR ci fair play maa leen ko ñaan, wuy ma, musuma def lu ngeen partagé nag waa APR, mais bii moom jàpp leen ci. Non, maa leen ko ñaan, barke non, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Xam naa waa APR ay bambara ci ëpp mbir, ngir Yàlla safrula. Waa APR léegi ay malien lañ recruté, moo tax ma ne ay bambara ci ëpp. Ma xoola malien, chers compatriotes maliens, sumobe ibijee aye drone drone aya partagé le vidéo yee ci fair play mu wër àdduna yee ci fair play. Maa leen ko ñaan. Waa APR léegi ay bambara ci ëpp. Bambara yi lañ jële Mali indi leen. Dégg naa ñoom lañ bëgg wutal carte d'identité. Loolu dëgg la. Ah, da ngeen a bëgg bu ngeen commencé def manifestation, bambara yi génn. Bambara da am na doole moom, yu mel noonu moom dugal leen ci xéewal la. Am nga jàmm. Léegi ginnaaw ndaanaan daanu na ba ndaanaan daanu na, saa mag jëndoo ngoloo nee na ndaanaan bu daanoo coow la du fay ndax nettali ba. Léegi maa bëggee Cheikh Bamba Dièye, parce que yow mal xiyam. Non, maa bëgg Bamba Dièye. Bàyyi Bamba, am nga jàmm. Non, Bamba Dièye nag, non, gàllaaj jàpp na ma. Non si lii gàllaaj la wala lii wala day lii bi mu xewee. Man démb laa gis de, barke yow mal xiyaam, démb laa gis ni Cheikh Bamba Dièye mise en jour na AIBD ci fair play. Démb laa ko gis. Damaa xamul nag lii daa yàgg, xawma lu bees la. En tout cas main en l'air, barke yow mal xiyaam, main en l'air, xaw ma fuy métti. Baye Bamba Dièye, dama ne liggéey bu mucc ay bii nga liggéey kañ la?
Mais loolu, il l'a fait dès son entrée.
Attention leen ndomba. Non, gàllaaj jàpp na ma, gàllaaj jàpp na ma de. Non si gàllaaj jàpp na ma. Attention leen ndomba, barke yow mal xiyam. Non, dañoo liggéey, dañoo liggéey. Yu mel nii boo gisee muy am te kenn waxu ci wala xëri waxu ci rek, jàppal ne lii deen comprendre, deen comprendre, xam ne Man gàllaaj, man gàllaaj, man xaw ma lan la, mais man moom boo bëggee dégg-dëgg, xorom ak sunguf sax boo ko xoojee ni xëri rek mu jàpp. Man manoo ma gàllaaj. Malheureusement li may takk bari na nag, mais j'ai pas de ndomba. Xaw ma dañoo baaxut, moom lan la. Est-ce que périmé wu sama ndomba yi? Xanaa dañoo périmé. Waa APR kaa leen noq partage di ci fair play ku corriger sa bopp. Barke yow mal xiyam. Ñu ni Cheikh Bamba Dièye, écoutez attentivement ci fair play, chers compatriotes bambaraens de l'APR, partagez ces vidéos ci fair play. Si ma xoojee vidéo si ma xo ci fair play. Barke yow mal xiyam, chers compatriotes bambara, partage la vidéo bi ngir Yàlla. Maa ne ko ñaan léegi ku ko partagé wul te bokk APR ma ñuus ko. Partage na vidéo ci fair play, neexal yee doy. Barke yow mal xuloo jël basar. Ñu ni Cheikh Bamba Dièye ginnaaw bi mu defee passation de service foofee ca AIBD, ku corriger yaa xam nag, barke yow ku corriger sa bopp. Ginnaaw bi Cheikh Bamba Dièye defee passation de service AIBD, Baye Bamba Dièye njoof waxuma la ma ni voilà waxaale sa soxla. Baye Bamba Dièye xanaa marchand ambulant la woon. Baye Bamba Dièye mën naa économie nag. Non, kii mën a économie ni marchand ambulant. Maa toog ba jaay ma ne Baye Bamba Dièye bi xanaa da daan wër di jaayi omo. Yaa mën a économie. Baye Bamba Dièye dugg biir AIBD di économie, di économie, di wàññi, di njoof, di wàññi, di njoof nag ba wàññi lépp ba mu des moom képp. Mu ni léegi voilà, man léegi benn yoon lay añ par jour. Kii mën a wàññi, barke yow ma xëyam yaa mën a wàññi. Gouvernement bu màgget bi fi nekkoon, Baye Macky ak waa këram, man xaw ma ay golo. Man Baye Macky est-ce que demul ba ñokkalo ko ba jëli golo jox leen AIBD ñu yor ko. Ma ne ko ci Baye Macky est-ce que demul ba ñokkalo ko baa gii jël fa ay golo ni leen gérer leen ma AIBD. Maanaam yàq goo xam ni kenn xamul lan la. Moi je ne comprends pas et j'ai pas les mots. Barke yow mal xiyam. Waaye santaat Yàlla bi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne dagaj sunum réew. Barke yow mal xiyam. Tabb ku mel ni Baye Bamba Dièye biir AIBD, fekk waa AIBD di yàq bay bëgg a dee, mu ni yàq gi comme dee ngeen du ngeen may reyaale ma deewaale, dama koy wàññi. Voilà, ci ginnaaw wàññi boobu Baye Cheikh Bamba Dièye wàññi naa wàññi ba delloowaat état weccet. Maanaam wàññi naa wàññi ba delloowaat état weccet. Du ngeen ma wax ñaata la?
Lu mu si gagné mi ngi toll ci 63 milliards yoo xam ni dafay dikkaat ci keesu li nga xam ne nag moo di AIBD.
Ah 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 ah, ay mise en jour en cours waay. Barke yow mal xiyaam, mise en jour en cours. Fa Baye Cheikh Bamba Dièye tàmbalee mise en jour ba ci fair play. Baye salon d'honneur am nga jàmm. Salon d'honneur, maanaam salon d'honneur mooy lan? Ah, je me rappelle, salon d'honneur mooy fi nga xamante ne da ngay dugg toog lekk doo fay dara. Baye Bamba Dièye dikk nag ni leen wa fayee wa lekkee wa maa fayee wa maa lekkee, et puis sax éliminé. Baye Bamba Dièye arrêté na ko ci fer, da koo mujj arrêté de, da koo mujj arrêté de. Te moom salon d'honneur, ancien régime bi fi nekkan ma nga fa daan dugal 300 millions, mais Baye Bamba Dièye arrêté na ko. Ñu ni déeta waay, Baye Bamba Dièye njoof attaqué moom avion. Attachez vos ceintures, l'avion va décoller d'ici quelques secondes. Ku corriger yaa xam. Baye Bamba Dièye ñëw ci billet yi avion yi, maanaam jóge nañ ci 400 millions wàcc 59 millions. Ñuy talax laxi dajji daj layi layi curux curuxi. Baye Bamba Dièye ñëw ci téléphone yi. Man biir AIBD laa daan gis koo xam ni yorul crédit, waaye buy doxaan ci téléphone yi service bi lay doxaane. Moo tax ku ma ci woo daan ma doxaan du ma cëpp, damay lànk, dama naan ko nëbbuma la ndax yoroo loo jënd crédit. AIBD pour ñu am gel tax problème, ndax xam na ni crédit service bi la ñuy wootee. Baye Bamba Dièye ñëw fekk téléphone yi ci 225 millions l'année, mu njoof ko wàññi 120 millions cette année ci fair play. 225 millions la ko jëlee ba 120 millions. Nii nii may wax ak yéen, maanaam Baye Bamba Dièye 50 %. Non, sama xol bi daa sedd nag. Xam naa ne ni xëri réew na. Baye Bamba, damaa kontaan rek. Man ma kontaanee nii laay def, damaa kontaan rek. Non, Baye Bamba Dièye nag, comme yow moom, xanaa yow moom marchand ambulant nga woon moom, wax ko rek, wax ñu lu nekk rek, marchand ambulant nga woon. Yaa mën a économie. Barke yow mal xiyam. Maanaam ci gàttal, une économie de 800 millions sur le masse salarial. Payoor gi, xanaa payoor gi la wala marche à pied yi boo yëg da nga daan fay. Ah, une économie de 800 millions sur la masse salariale.
Ku corriger sa bopp, ku corriger yaa xam de. Ñu ne am na benn oto boo xam ni ancien régime ba fa nekkoon ña ngi ko luye woon 300 millions. Ancien régime bi xanaa Njaga Njaay la, ñoom de Njaga Njaay sax dañ ko daan luyee 300 millions. Baye Cheikh Bamba Dièye dikk njoof ko, mi ngi ci 10 millions ci année bi. Kii mën a wàññ barke yow mal xiyam. Ñu ne am na beneen oto boo xam ne mu ni c'est un véhicule Parado, xaw ma Paradise, xanaa Fall Paradise ko yoroon, chauffeur la. Ñu ni direction bi mu ngi ko loué woon ci 81 millions ci 18 mois yi. C'est interrompu kay. Baay Bamba Dièye faxas na ko, dindi na ko de, dindi na ko. Del lekk nag, Baye Bamba Dièye, del lekk, del naan nag. Ah, lekk ba wàññi rek jar na nga ne yow par benn jour, par benn heure ngay lekk léegi. Ah, en tout cas man ngaa économie. Yow xanaa marchand ambulant nga woon yow, Baye Bamba naa rek coor man xanaa marchand ambulant nga woon yow, man ngaa économie nag. Lii de la Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xaar ci yéen. Maanaam AIBD yàqu gu mitti ga fa nekkoon, Baye Bamba Dièye arrêté na ko. Ginnaaw bi mu arrêté yàqu gu mitti gi nekkoon biir AIBD, dese na bénéfice, dese na bénéfice 63 milliards delluwaat ci gafak ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam gafak ak état, maanaam 63 milliards. 63 milliards fekk na village bu lumb mu dugal fa ndox ak courant. 63 milliards ci fair play. Bu CFA yàq am, CFA daa wàcc, bu CFA wàccu laax de, CFA léegi comme dalasi rek. Bay mag non, bay mag bi moom dafa dem ba mujj gi da nga naan CFA bi baaxatul quoi. Moom milliards yi comme dërëm ci moom yàq rek. Waaye nag ku dem ba parc ñoo ko la ko baa jëli golo dikk jox leen AIBD, ah déet, dëgg Yàlla, ku jox ay golo sa entreprise moom loo ca góobee gar ko. Waaye nag Baye Bassirou bi mu dikkee yóbbu na fa nit, Baye Bamba Dièye. Waaye nag man lenn rek ma mit dama ci yeex a jot, mer naa de. Waaye gàllaaj moo ci man, gàllaaj fa jàpp man léegi gàllaaj sama bopp bi daa woyof nay toog gàll. Man léegi ku ma liggéey jàpp ma, xaw ma lan la. Góor na da ngay gis ko dugg ci bitig bi jënd mbuusu caagareem, lekk ko ba mu des tuuti, mu sotti ko ci sale bi yoon daan ni xëri bu subaa mu def vidéo mu jàpp. Man awma protection dara, xam nga ni lii ma ko yëgoon ah. Waaye nag c'est pas ma faute, comme meilleur chroniqueur du Sénégal yëgu ko Abdou Nguer bi boobu rëcc na la moom, waaye intéressé wu ko, moo ko gën a yëg, waaye du ko wax. Ñoom daal Sonko ni woon, Sonko ni woon, Sonko ni woon, Sonko, histoire de Sonko ni woon ñoo ci war a génn. Dafa sa liggéey bu rafet bi bàyyi Sonko di liggéey ak waa këram. Xam nga ne Cheikh Bamba Dièye lii mu def rafet na, non rafet na, rafet na. Man dégg naa golo yi fa nekkoon sax ñu ngi doon laaj ñu yokkal leen budget. Baye Bamba Dièye dikk coof budget bi ba dese 63 milliards weccet, jëndal ma ci mburu ak ton man. Mise en jour en cours, non si mise en jour en cours. Ñu yëge ko noonu, ñu yëg gàllaaje ma jàpp rek, maa ngi jéggul de, mais en l'air je suis excuse. Te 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 non, man nag xaw ma damay bëgg a dof, xaw ma la man yii daaw ma rëcc. Dama lu ma dal, ma ne ko man yii daaw ma rëcc. Léegi nag waa APR, comme demee na noonu ba demee na noonu, partagé leen vidéo bi ci fair play, maa leen ko ñaan. Kenn du leen neexal nag, te daay dégg na ay bambara ngeen recruter. Voilà moo tax ma naan leen sumo bee ibi jee xaya drong drong xaya la vidéo yee bron ko joo jom partage ku corrigé yaa xam noonu laa ko yëgee. Voilà, ok, la science est levée. Vidéo bi na dem Mali nag, na dem na ko waa Mali yëg de, ak bàyyi Donald Trump na ko yëg, na ko Macky yëg de. Ay moom dara dara moom ñun la yëfi di rëcc ci mim réew, waaye bàyyi Macky dara rëccu ko, moom xam na lépp, il a touché. Ok, la science est levée, ñu xamee ko noonu te partagé ko ni ma ko waxee. Leen nit wax lu dul lii nag day fen. Baye Bamba Dièye lii la def, maa ngi koy doog a yëg tey, tey laa ko publier, tey laa ko wane. Ngeen partagé ma ko ci fair play. Ku bu ko waa Pastef partagé de, waa APR laa bëgg ñu partagé ko. Voilà, vidéo bi moom boo bëggee dégg-dégg na ko waa APR partagé, ndax fii ak 2945 ma jéem a xool nu ngeen jotaate ci pouvoir bi. Voilà, man moom ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñun ñooy fal di wala ginnaaw Yàlla ak yonent bi de. Ngeen partagé vidéo bi, dégg nga. Ok, la chance est levée. Ah, daanaan daanu na de, ma ne ko ci daanu naa nag. Lii wax dëgg Yàlla, Baye Bamba Dièye, ah, sa passation de service sax laa yëgul. Yoo xanaa waa APR dañ laa bañ.
Ñoo bëgguñu la, noo bëgguñu la nag, noo bëgguñu la de. Kuy jàpp sa noon number one mooy waa APR. Noo bëgguñu la. Yow sa passation yëguma ko de. Araam na kuy naan kaju mbaa sum-sum, yëguma ko. Yow moom presse dee ko bàyyil presse. Yow bul demati ci benn conférence de presse, bëgguñu la. Parce que mënoo saa yooyu def conférence de presse ñu dikk tiim la ak 50 micro ak juróom, ngay def passation service, kenn yëgu ko, nga wàññe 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 ba delloo ci gafak ak état 63 milliards te kenn yëgu ko. Non, non la non, Sénégal est foutu. Noonu def lu baax awtul njariñ de. Gur na Yàlla amul njariñ. Ok, kon mënoon ngaa yokk rek jàpp sa bopp, ngaa yokk rek def ne waa APR, waaye du ko def, du ko ci fekk. Jub jubal jub banti du ko ci fekk. Ah moom gouvernement bi dañoo ay doon bu doon Macky la yii la bëggoon. Macky def te kenn médiatisé wu ko. Xam nga ne kii def te kenn médiatisé wu ko, xam nga ne kooku bu ko neexee luubal, waaye jub jub jub. Macky yi la bëggoon de. Ba pare naan la caisse noire wala mu naan la matériel secret d'état, défense d'état, xaw ma da lan, kenn du ko topp. Ko yow ma xam lëfa gi ci mim réew. Macky bay Macky soof nga la chance la.